Mooy lu tax gaañi ci ñamale gi lay doon, mënuñoo bëgg ñi fi nekk, c'est normal. Dañuy ànd ak Abdou Top, ñu déglu mbokk moo xam ne Imam Babacar Sylla moo ko dalal fii ci biir kër gi. Imam Babacar Sylla moo ko dalal fii ci biir kër gi di Solution TV, muy ay al islaamu wal hayya, muy am dimanche yu jot wala samedi yu jot bu 11h jotee lay am. Ngeen àndoon ci Imam Babacar Sylla démb, muy lu ama ama am solo. Ñu déglu mbokk mi as lëf te dellusiwaat.
Waaw, xam nga ku mel ni Sonko par exemple. Vraiment lu bees la ci Sénégal. Yaa ngi dégg te vraiment man li may ñaan mooy Sénégal yëpp jàppale ko. Waaw, xam nga lu tax?
Mais coow li bari na ci moom de.
Mënu si ñàkk. Man tey bu ñu xëyee ne ma yaayu Sonko weddi na Sonko, du ma bett. Su ñu xëyee ne ma doomu Sonko yi weddi nañ Sonko, ñu ngi koy xas, du ma bett. Xam nga lu tax? Sonko, il a défié le diable. Waaw, seytaane boo ko jógalee da lay jógal. Sonko du régime bi la amal affaire, du système bi la amal affaire. Sonko Iblis la amal affaire.
Ah bon, mooy Sonko politicien la de, moom wootewul diine de.
Ni mu wootee moo gën a fort sax. Sonko lan la woote?
Bon, defar Waaw.
Nañu sellal. Nañu jubal. Nañu bàyyi sàcc. Nañu bàyyi fen. Nañu bàyyi corruption bi.
Waaw.
Waaw, loolu ku ko woote, Iblis dina ànd ak yow.
Non, Iblis de bëggul loolu.
Bëggul loolu de.
Bu sañoon ñëpp dëng.
Exactement. Kon nag Iblis mooy premier ennemi wu Sonko. Bon, je dis Sonko parce que xam naa ne Sonko, ce n'est que l'arbre qui cache la forêt.
Non, parce que mooy leader bi rek quoi.
Mooy leader bi quoi, mais li ci ginnaaw moo gën a garaaw Sonko. Lii ñëw après.
Ah.
Non, Sénégal fii lay jaaree.
Di baax.
Non, lii ñëw après mooy gën a gaaw, c'est-à-dire li Sonko indi ni lii nañ ko respecté, buñ ko respecté dina metti nag, du yomb. Parce que Iblis nga jógal. Te Iblis boo ko jógalee na nga préparé. Sa yaay sax mën na xëy mere la. Parce que moom bàyyiwul kenn. Diggante bi gën a ratax boobu la gën a soxla pour toj ko.
Mais kon nii gars yi commencé gis ay tiraillement, mu mel ni digganteem ak Diomaye, voilà.
Mu mel ni.
Dafa xaw a am.
Yàlla Mu mel ni, voilà.
moo tax ma utiliser condition boobu. Mu mel ni tiraillement dafa commencé am. Est-ce que tiitoo ci jàpp ne kon seen
Non, man Sonko depuis le début musuma tiit ci moom parce que li mu taxawee la daal. Waaw.
Taxawaayam leer na nga gis.
Taxawaayam leer na daal. Li ci des nag mooy accomplissement bi.
Ndeysaan, dégg li nga xam ni moom la ñu dégg. Dama déglu émission bi pare woo Imam Babacar Sylla, ma ni c'est ça la réalité. Lii mooy yokk gi, lii mooy wax ji. Xam nga Ousmane Sonko, c'est normal que nañu séntu yi fii fu nekk. Émission bi boo demee ba ci biir dalay wax lu tax mu ni la Ousmane Sonko bu rakkam, ndijaayam, mbokkam wala ku ko gën a jege xëyee jàppanteeg moom bu mu leen bett. Xam nga lu tax? Muy li mu bëgg a daj, li mu fi bëgg a jëlee, bagage yooyu Iblis ko moom, bagage yooyu seytaan moo ko moom. Bagage yooyu nag soo ñëwee bëgg ko fee jëlee, day mel ni nit ki bëgg a dem jëlee xàmb, ay xàmb yoo xam ne seeni borom yàgg nañ caa ne lu yàgg, nga bëgg ko faa dajji. Boo sàggantul, boo amul sa ndimbalul borom, yow doo ko fekke. Mooy Iblis ay bagage am da cee bokk sàcc. Sàcc bagage Iblis la. Te Ousmane Sonko nee na dafa bëgg sàcc jóge ci réew mi. Guerre di corruption, Ousmane Sonko nee na loolu dafa bëgg mu jóge ci réew mi, te yooyu bagage Iblis la, muy sàcc. Tuur deret di rey, rey nit, rey nit dafa bokk ci bagage Iblis. Deret, Iblis dafa bëgg deret. Su gisee deret day kontaan, su gisee xeexoo day kontaan. Ousmane ni dafa bëgg ñu régler ñi fi nekkoon di rey sénégalais yi, ba nga xam ni itamit ñi fi nekkoon daan ko def, mu nekk ab seetu wala mu nekk ab soññee ci ñoom, ba nga xam ni ñi fi nekk tey wala ñi ñëwaat duñ ko def. Bu ñu leen tegee ay daan yi war, duñ ko def. Moo tax kon Ousmane faw mu jaxasoog ay nitam, faw ku ngeen gën a yaakaar ku ko jege, mën na nekk un président de la République sax. Lii ngeen di faral di dégg, waa ji wax na ko ba ci biir, mooy ñun nañu séntu ëllëg ñoom ñaar ñu werante ba tegante dënn, bu leen neexee ci seenu palais, bu leen neexee ci seenu bureau, bu leen neexee, bu leen neexee, mais na intérêt réew mi tax. Ndax nag liñ fi bëgg a dajji, faw Iblis ne ci seen biir di leen jax-jaxal. Liñ fi bëgg a dindi, mënuñoo ñëw rek dindi ko fi nii ci benn mandat wala ñu dindi ko fi ci ñaari mandat. 10 ans buñ ko fi nekkoon duñ ko xolli, parce que luñ fi jëmbat la pendant 60 ans.
Ba ñu amee indépendance ba léegi dafa judd. Comme lii waa ji waxoon rek, làmmiñ daaru la xaw ma, nee na mi ngi mel ni système bi dafa dem France ëmbee fa. Bi mu ëmbee mu ñëw Sénégal wasinee fi. Kan moo ko ëmbal France? Tubaab bi. Bi mu ñëwee mu wasin fii, tubaab bi ñëw ngéntee ko fii, doom ji juddoo fi, màggee fi, raamee fi, mëqee fi suuf, yaroo fi, màggee fi ba takkee fi jabar, ba màgget fi sax am fiy sët. Kon kooku mënoo koo dindi ci at, mënoo koo dindi ci 2 at, mënoo koo dindi ci benn mandat, waaye ci ay mandat yi sakkan nga fiy dindee parce que dafay juddoo, dafay yàgg. Loolu tax na kon Iblis bagage yi mu ay bagaasam li mu bëgg ku ko ci jàppale, ku ko dooleel, moom la Ousmane Sonko ni dañ ko fiy dindi: ger, sàcc, tuur deret, tappale, jël alalu mbooloo yi. Loolu ku ko fi bëgg a jëlee, faaw nga jëmmarloo ak ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekkal seytaan. Waaye li lay xamal malhonnêteté ñi ñu jàkkaar lool, gis nga ngóor si ngeen gis Abdou Tab di ko taf nii sama wet, kii mooy Khalifa rappeur. Ndax mas ngeen a gis benn yoon Omar Youm, kii nu mu tudd tob waajooju di génn fan yi di wax rek, kii waa TFM waroon dalal te Thierno Bocoum. Gis nga, du ngeen dégg Thierno Bocoum mukk di wax ci Khalifa rappeur, du ngeen dégg Papa Djibril wax ci, du ngeen dégg Bougane wax ci, du ngeen dégg Barthélémy Dias wax ci, du ngeen dégg ñi même chroniqueur yi système bi sax duñ ci wax. Xam nga lu tax? Jàpp nañu ni Khalifa Pastef la àndal, waaye ñoom fu ñu toll ci seen plateau yi dañuy kaas di wax ni li Pastef tëj dafa bari ci ay nit, waaye duñ ci boole Kayre, duñ ci boole Azoura, duñ ci boole Assane Fall, duñ ci boole ki nga xam ni moom mooy Khalifa rappeur mi. Bari nañu ci ñoom ñoo xam ni dugg nañ ci kaso bi te nekk ay niti Pastef, bari na. Kon malhonnêteté weesuwul loolu, ñàkk fayda weesuwul loolu. Boo dee kaas ñi ne ci kaso yi, jàpp ni ñi ne ñi tëj dafa bari, waaye yaa xayti ma la tuddal ñëpp. Barki démb convoqué nañu ki nga xam ni moom mooy Ngone Saliou. Ngone Saliou mi ñu convoqué barki démb, wax dëgg Yàlla, xanaa moom yoon, xanaa yoon, wax dëgg Yàlla nekkul ni mooy tëjee. Yéen ñiy wax nag yoon li muy tëj, lan moo tax waxu leen ci Ngone Saliou? Lu tax waxu leen ci ñeneen ñi? Fi nga xamee ne gaa ñi dañoo ñàkk fayda. Waaw, bàyyi leen loolu, loolu baaxul. Réew mi bu fekkee moo leen ñor, bari na ñu fi tëj. Amul benn nguur bu fi mas a jaar di tëj saw nit, amul. Nguurug Macky Sall ñi fi nekkoon dañ daan xas nit ñi, di leen saaga ndey, di leen menacer de mort, di saaga nit ñi ay waajur ci télé yeeg rajo yi. Boo ko defee ñu Macky Sall fal la, neexal la. Nitu Antoine yi nekkoon ci Touba gii, Antoine nitam yi nekkoon fii dañ doon menacer nit ñi, di leen tëj, di leen jàpp, di leen def naka sudul noonu. Léegi est-ce que ci nguur gi man Souhaïbou damaa war a nekk xaritu ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine, wala ndax damaa war a xam ki nga xam ne mooy Ousmane Diagne, ministre de la justice rek, ba pare di def lu ma neex, di saaga nit ñi, di xas nit ñi, di tooñ, yaakaar ci moom? Kon mbokk yi, soppeeku am na. Nguur goo xam ne yow saw ñoñ la kilifa gi njëkk a taxaw ne ku fi def naka sul noonu dem ci yoon, dem ci kaso. Am saytaane yu jóg naan Ousmane dafa waxoon du ma seeti kuy dem kaso tey saaga, nee na ñu tëj Azoura mu dem seeti leen. Kañ la seeti Azoura? Biñ ñaan ñi ngi wër Azoura, déggu leen ci Ousmane. Biñ koy jàpp garde à vue, déggu leen ci Ousmane. Waaye biñ leen tëjee kaso ñu dem kaso nag, xanaa un ministre de la République boo xam ne léegi sañ naa dem, nu ñu koy waxtee, président parti boo xam ne premier ministre la, war naa dem en tant que président parti dem seeti sa ay militants yu ñu tëj kaso. Xanaa kay loolu kenn loolu kay bañu ko. Bu ñu mënee musal ma muñal ab président bu ñëw di lëngoog ay nit, di fecc, di baal, di jàppi ndigg ko, di fi yëf, di wëllax ndikoo ko yëllëx yëllëxi. Wax dëgg Yàlla, suñ ko mënee baal ay nit, suñu mënee baal ay nit, ay président di def yeneen ak yeneen, xanaa nag ab premier ministre boo xam ne président parti la, ñu jàpp ay militant, war naa dem seeti leen. Yamu ca ñamu seeti woon génn ni dañoo rus. Lu ñuy rus mooy seen njiit da leen a xas ba ñu ràpp, da leen a xas ba ñu ràpp.
Loolu nag boo honnêté, wax dëgg Yàlla, da nga ko war a tudd. Waaw, boo honnêté da nga ko war a tudd. Waaw mbokk yi, kon loolu lañ indi woon ci ñamale gi, muy màggal Touba gi nga xam ne patrimoine national la léegi. Ñu jaajëfal ci ñi nga xam ne ñoo ko def, ñaanal leen Yàlla jàmm. Incha Allahu rabbi, yéene yi ñu am ci Touba, balaa fii ak 10 ans ngeen réaliser ko. Waaw, balaa fii ak 10 ans rek, incha Allah, ngeen réaliser lépp, defee ko fépp nag ci Sénégal, gox yëpp ci Sénégal.